Abdourahmane Diallo.
Sawar na lool ci suñu élément.
Man dey, man dey, man dey, man dey, man dey, man dey, Karara jaaxle na. Man dey xaw ma na la nit di tiimi nit, alaaj, jëlub paaka.
Booy bi de, booy bi day xale sax.
Waaw.
Daaw 24 ans la am. Naan esprit yu koy wax loolu.
Moment bi mu koy def.
Xale bu am 4 atu Yàlla nga tiim ko, alaaji, tër.
Gëmu ko de.
Ah.
Li papa ji waxoon daaw te ñun ñëpp mu ñu bàyyi woon ci xel. Est-ce que du sacrifice? Xale bi nañ gën a kii ba xam est-ce que dara newul ci ginnaawam. 24 ans. Moom ku mu àndal lu koy reylu nit.
Ah, moom moo ko nangu nag.
Moom kay.
Moom moo wax loolu, alaaji, kanam takk der.
Nee na dañ ko doon reyloo ay ginaar ak ay xar ak ay muus ak mujj gi ñu ne ko demal rey nit. Léegi laaj bi mooy ay rawaan ñu koy rey loola wala ay nit yu ko yónni ni ko reyal? Laaj baa ngo.
Lay mbir mi nag. Ay nit a koy yónni.
Waaw.
Wala ay rawaan, alaaji, ñoo koy wax loo bu muy def loo xam ne moom teyu ko.
Ok.
Wala dafa am feebaru xel, wala dafa ànd ak ay jinne ki rab. Wala am rab da koo mbéj, wala rab da koo tongal.
Daa dof.
Wala dafa dof, wala xel mi dafa sutante.
Ba nga mën a nekk ci benn gox bi un an, kenn jàpp la. Ngay def semblant du ndoog nit ñi.
Non, xam
Wane woo benn faay bi wane ni yow rey nga nit.
Kooku alaaji.
Àndoog rab.
Kooku alaaji.
Xam nga moom.
Kooku ku ànd ak lucide, kooku ku lucide.
Ah.
Cocc la def.
Ku lucide la. Parce que nit moom mënoo koo rey ba noppi, alaaj, te doo panique.
Moo tax ma ne est-ce que amuñu ne ci ginnaawam.
Ne tàggee nit rek laa lay wax ni sa àdduna bi li ciy jugee waaye yow.
Jàpp lu c'est-à-dire doomu jàmbur nit ci amul yoon ba koy rendi. Man daal fit nit ñi am ci doomu jàmbur man jaaxal na ma. Waaw, dëgg Yàlla, fit bi nit ñi am ci doomu jàmbur, ah, yéen na ma lool de wax dëgg.
Ba pare rey yi di am nii, mobile yi ñuy avancé mooy léger.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
Xoolal ki reyoon lobbe, dama ko rey parce que daf ma song.
Dafa ma lan?
Dafa ma song.
Kan mooy féticheur?
Waaw.
Mu ne lobee da koo song.
Loolu enquêteur daf ko song parce que nee na daf ne ko di ma liggéeyal baa ma rey la, song ko.
Waxul dëgg.
Mu jël kuur, nee na dóor ci bopp bi.
Waxul dëgg parce que moom.
Mais jigéen a góor nan lañ tolloowee doole benn?
Non, waa ji mënul.
Deuxièmement, nan la autopsie bi mën a gisee ni bopp bi dafa bëri ay fracture, maanaam dóor ko benn kuur kese? Xanaa yow moom bu ko mbéjoon sax mu wàcc.
Yaa déet, ndaw see ko man.
Moo ko man.
Féticheur bi mel ni aw fel. Kanam gu bon gi mel ni sikket bu soj.
Waa jël ku fu mu jëlee kuur ga?
Mais ñaata lañu?
Xanaa song ko mu daw dem ba ca waañ bi jëli kuur gi ñëwaat.
Alaaji, alaaji, ñooñu dañuy faral di am kuur. Ñooñu dañuy faral di am kuur.
Seen wet.
Non, waxuma kuur yi ñuy téye, dañuy faral di am kuur, maanaam ëtt. Ñooñu dañuy faral di am ëtt, dañuy am ay bëkk néeg, alaaji.
Waaw.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Am ay raxaskatu kaas.
Waaw.
Am ku leen di rootal satar si. Xam nga li ma la am ku leen di rootal ñuy sangu, am ku leen di fóotal, maanaam te lépp booy xool ba ci biir du am sax ay jigéen. Ñëpp seeni dunguru góor yooyu la ñuy nekk, ñu yor leen ci kër yi di nekk naan ay féticheur baa ngi nii, buntu kër gi rek day am ay vigile.
Lobe moo man kii bi, moo man féticheur bi fuufu ndolle.
Waaw, non, moo tax ma ne Moo tax ma ne la.
la histoire lobe.
Moo man féticheur.
Fuufu ndolle.
Kon féticheur bi ne lu self défense bi muy woowee kon.
Waaw, non,
Non, yat.
Alaaji, déglu ma.
Boo ko yoree kooku doomu daan. Te ndaw si boo xoolee enquête bi lobe di dem, sëñ bi woo na ko lu ma daanaka cinq wala sept fois ba lobe dafa mujj gaawantu sax jël moto pour mu yóbbu ko pour wax ko ne li nga kii noppi nag nangam nangam.
Mais teelu song boobu laa gëmul parce que li mu def nii da ko waajal.
Daf ko waajal, moom laa lay wax. Daf ko planifié ba nga xam ni lobe songu ko.
Songu ko.
Parce que lobe moo ko man.
Songu ko.
Mais daf ko planifié.
Mais teelu song bi buñ ko daganalee, moom légitime défense lay taxawal.
Moo tax lobe jëlu oto, da ko topp di ko accéléré, di ko woo ba lobe moto lu mujj jël pour mu gaaw wàcce ko.
Li accéléré ko lu mu ci jublu?
Léegi dama ne.
Kii nag bi muy dem.
2 millions 500 yi ñuy wax ni mi ngi woon ak moom, anamu?
Jàmm ak ñaan ko yóbbu woon. Nekk moom planifié na lim planifié.
Waaw.
Bu ko bettee mu toog mu doo ko kuur kay nit la day jeexal. Mais bu doon face to face.
Mani.
Moom lobe daa xaj ci moom.
Dama ni.
Kanam gu bon gi benn béy wu soj.
Alaaji, ñaan fii lañ ko fekk, fii lañ
fi lañ koy bàyyee.
Waaye am na léegi benn phénomène boo xam ne dafa xew.
Nguur gee responsable bi.
Nguur gi mooy responsable.
Wallahi def naa wax naa ko vidéo ba de l'intérieur.
En commençant par le ministre Les gouverneurs et les préfets.
Wallahi wal azim.
Yow mënoo di yëngu ci wàllu njabar, toog ci quartier publiquement wane ne man ci njabar lay yëngu, ci fétiche lay yëngu, Ak ñoo xam ne sax ñoom, alaaji, léegi ñoo songu télévision yi nekk ci internet yi. Diw day dee. Kon ñoom diw dina am benn góor gu fa dee.
Bu fa dee.
Benn kilifa diine dina dee woo xam ni 50 atam passé na, bu mag.
Bu mag.
Dina am benn ministre boo xam ne day dee. Ak beneen député boo xam ne ak journaliste bu siiw, kooku moom dee gi muy dee nii lay dee.
Journaliste.
Ma expliqué leen ni muy dee. Dinaa leen jox turu papa ak yaayu diw, ngeen xam ne diw moomu day dee. Léegi ñi kii dee nag moom tam tantam day dee. Kii dee ci musicien yi moom.
Léegi kii dee dem déglu, jàpp déglu ñu xamal kon yow da ngay dee daal moom mu toog
Génnee leen seen vidéo, ngeen xoolaat samay archive wala ngeen dem YouTube. Maa ni fi woon.
Maa ne fi woon.
Musicien bu rëy dana dee. Xam nga ci la diw dee. Léegi maa ne fi woon tam am journaliste bu rëy day dee. Xam nga ci la fi diw dee woon daaw daaw jéeg ak daaw.
Benn dëkk.
Bi ma waxee ne Màkka gi dina am organisateur yu dee, ci la diw dee. Waaw, mais yow nan ngay mën a toogee àdduna di la déglu?
Nga naan diw day dee.
Non, nga ne maa waxoon ne diw day dee te diw dee na.
Dañ lay jàpp ne foo ko teg.
Waaw, mais yow mbaa duñ la tam dëm?
Waaw.
Alaaji.
Lu raw loolu sax.
Yow yaa ne yow diw day dee.
Dañu Dans ce cas dañu laa war a convoqué yow.
Xam nga li ma la léegi diw dee na.
Noo mën a xamee diw day dee?
Waaw, non.
État mooy responsable bi.
Waaw, mais dama ne yow nan ngay setee yow alaaj ci dee gaa? Man waxuma ay man sax waxuma ay affaire.
Yow Sénégal te Sénégal a ngi bëgg médiocrité ba nga xam ni yow bu bonne dof taxawee fii naan dinaa xar géej gi mel ni géej daayam suma jum, c'est-à-dire que loolu mooy jaawale doole Yàlla Mawlana Xalixul Jalil di dof doflu. Télé yi nekk ay complice ak site internet yi.
Vraiment.
Dafa am yoo xam ne Dafa am yoo xam ne sax, alaaji.
Ay complice lañ. Ab dof doo ko defal promotion.
Alaaji, dafa am yoo xam ne sax tey.
Dof bu dopparu doo ko defal promo.
Alaaji sax tey da ngaa daanu. Tey da ngaa daanu. Le député di xam nga moo tax ma ne da ngaa daanu. Mantulaay, saa bu ñu génnee fii wala keneen ñuy wax ci wàllu woowu nga wax léegi nii, dama laa leen est-ce que mës ngeen a dégg ci tës kaa boobu ñu wax ko fi? Gis nga, man dama yaakaar ne dafa am yoo xam ni nguur gi ci boppam, pour man dañuy bëgg di divertir yenn saa yi nit ñi.
C'est-à-dire boo ko tëbee 100 fois, alaaj, finalement dañ naan dafa am loo ci ragal wala fa nga ko éviter.
Non, déglu ma expliquer la rek alaaj, déglu ma expliquer la. Nit ñi nañuy yaakaar ne da nga ragal diw wala da ngay tëb diw garaawul, waaye majorité sénégalais xam nañ ne tëboo te ragaloo. Bu ñu yeggee ci farata, chaque jour da nga koy wax. Bu ñu yeggee ci sunna, da nga koy wax. Bu ñu yeggee ci yenn caaxaan yoo xam ne nag c'est pour divertir le peuple, xam nga li ma la nga waaf. Journaux yi day bëri ay éléments yu fay nekk alaaji. Benn xaj lañ gis ak benn xar, ñoom ñaar ba mu ko tëboo ñu am doom, ma nga amee Inde, ma nga amee fii, ñu bind ko ci journal alaaji. Ak fi réew mi toll nga koy revue de presse tey waa amoo lu dul 6 minute wala 5 minute yëpp sénégalais la. Dëgg loolu dëgg. Ab nit ak ab fas wala am xar ñoo am doom, genn wàll gi nekk nit, genn wàll gi nekk li ab journal bind ko alaaji, nga koy revue de presse, yow da ngaa yëpp nit ñi. Dégg nga loolu? Am na yoo xamante ni nii jarul bu yeboo ñu ne la mii ñii lan moo tax duñ wax ci lii. Xam nga fi mu ne nii réew mi fan lañ toll? Ceeb beeg diw bii yokk, mbas mii nu mu fi jugee, ni nit ñi demoo bindu, maire yi liggéeyul, ñu football leen, jëlee leen fi. Dégg nga? Xeex mobilisation bi ngir corona gi jóge fi ak corona business. Ñi bëgg corona bi toog ci dëkk bi dafa am, maanaam ñi ciy dund. Ñi ciy dund dafa am ñoo xam ne ñi ciy dund. Yooyu alaaji, yooyu moom mooy farata. Waaye diw day xar suuf si, day xar xawma lan ji, yooyu moom yooyu. Léegi nag télé yi tamit nee nañ dañuy jaay. Télé yi dañuy jaay.
Ay complice lañ de.
Pire.
Kàcc kat da ngay taxaw ni ko yow li nga wax ni du dëgg, boo ko mënee kay def ko.
Moo tax waa ji nekk
Moom mooy mooy site internet fi jëloon booy boobu muy tudd sama tur naan ma ay boobu mooy tur nangam nangam. Man koy waxi dofa ngay wax.
Waa ji nekk gis.
Xoolal.
La tudd Benoît, Benoît.
Sama dàll boo ko bàyyee ci mbedd mi moom mu dégg ni lii dàllu Mansour Diop la, du ko laal.
Dafa war a bëri ay Benoît.
Mais c'est-à-dire boy yi dañoo dof doflu. Dof doflu dof doflu guddal sikkim, xulli ay bët yu xuñ xuñ.
Xulli ay bët.
Yow.
Gis nga alaaji.
Muus sax mënoo am taalibe muus.
Gis nga.
Taalibe muus.
Alaaji.
Sénégal ñu doole fi ak njibar.
Alaaji, alaaji. Gis nga alaaji. Yàlla sakkul benn doomu adama ba ko noonu muy dem. Déggoo ma de. Yàlla sàkkul benn doomu aadama bàyyi ko noonu muy dem. Yàlla doomu aadama bu mu sàkk, alaaji, xoolal. Comme que gars yi téere ak saafara lañ gëm. Takkal na la téere, dégg nga, ma ngi lay sang saafara saay boo xëyee suba teel. Ak diine joo mën a bokk nag de. Déggoo ma de. Te ku ca nekk it alaaji, sàkkal na la sa wërsëg ak diine joo mën a bokk.
Dégg nga li ma la wax? Ku ci nekk boo xëyee, borom bi takkal na la téere, sang na la saafara, ne la aca xëyal. Waaye bu ñu Yàlla bàyyi woon ak suñu bopp rek, ñaata nit ñooy xëy di joxe sa tur? Te du démb rek benn Mansour Diop ak noonu ñu takk ko ci pitax, sànni pitax bi, nee na ma bëgg par force Mansour Diop. Kan moo la ne du yow?
Du man de, ah.
Amoo benn preuve, binduñ ci turu ndey, binduñ ci turu baay. Te bu ñuy wër Mansour Diop yi siiw ci mim réew, da nga ciy bokk. Loolu Yàlla def na ko. Boo demee ngee xoox, boo ne Mansour Diop la fa Mansour Diop yi di bari yëpp, yow ña fa ne tudd Mansour Diop xamoo leen. Pourtant am na ay Mansour Diop.
Ok, am na Mansour Diop, bàyyi Lamine Diop.
Waaye bàyyi Bàyyi Lamine Diop dong nga fa ngee xoox nam toll yëpp.
sama mag jooju.
Man ñemewuma giñ, man waat ne géejawaay ba mu daj, man dong maa fa tudd Ahmed.
Nga dëgg de.
Ñeme naa keroog laa dem ci benn école football. Talent banlieue.
Waaw.
Ma dem proximité, xale yëpp toog fees dell jour yi. Ci Doucouré.
Waaw.
Ma jékki-jékki rek dégg e amee ay dara, ma ni ah, ñu ne ma non, kii lañ wax jour kii Ahmed Aïdara la tudd. Parent d'élève yi kee mooy yaayam.
Tu as vu?
Barki alxuraanul karim. Ñu ne ma kii toog nii Ahmed Aïdara la tudd. Waaw, te man maa nga jàppoon di xoggali ko naan géejawaay ba mu daj, man dong fi tudd Ahmed, sant Aïdara, sërif bu mag baa ngi nii ci géejawaay. Ndeke am naa su tànk su dëkk foofu.
Am na koy xool de, am na Mansour Diop boo xam sama mag la moom.
Yow la ñu bind, yow mii la ñu xaatim.
Déet.
Pitax bi yow la. Xel yëpp démb rek noonu la ma ko loolu lañ wax. Mbassa Diouf, maa ngi lay nuyu depuis Thiès.
Man la dégg nga sa papa. Moom la ma xaatim bëri.
Yow laa njort de, yow sama njort. Le waaje waxoon ne am njort gu ñaaw rek, te mu tàggee woon mbër ma dee woon. Te mbër ma deewul. Mbër ma fekk ko fa ziar général ba ca Tiwaawoon, alaaji, ñu ne ko nekkul ni kii nga fi tàggee.
Mu ni leen.
Ba ne jàpp nga ca jàggoon, ndekete mbër nii la diise. Rob nga gayen yoof daa fees teew.
Mu ni.
Ñu ne nii far mbër ma ne deret gaar ak Mercedes am di ñëw di siyaare. Ñu ne ko sawaay lii noo ko mën a yow sànjari, mu ne leen am njort gu ñaaw, damaa xëy rek sama xel ni yar ci moom, mu ne est-ce que diw deewul.
Joyeux anniversaire Ousseynou.